Kii di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak yéen kon na ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, màggalu ko Touba, ñëpp wutali kon dëkk bu sell bi ngir fekkee bis bi ni mu sàkkoowal kon ci askan wi ñu ñëw màggale ko borom bi. Taalibe, kilifa kon diine yi, waaye it waaye politique yi, ñëpp kon ña nga jëm foofee ca Touba. Askan wa ñoom di dalal gan ñi ndànk ndànk. Waxtu wi naka la dëkk ba di doxee, danañu fa fekk yi ci simili yu néew. Suñuy ndaw danañu jokkoo Faty Dieng en direct kon ci biir xibaar yi. Benn ci taalif yi ñu ko jagleel dinañu leen ko dégtalite ci biir xibaar yi. Ab laayeen di yoo ci turu Kasan Ña moom moo yéemoo ci mbiri sëñ bi baam kon kaddu yoo xamante ni jagleel na ko ca taalif boobee. Seeti nañu ko ak lu waral doxalin woowee jaaxle it danañu ci àddu. Ca diggante Njaay Ngomeen ak ci leen seen tooli ceeb la picc ya, jinax ya ak ndox ma nangu. Toll na nag ci 240 hectare yooyee. Baykat ni nguur gi bu ndiwul saafara danañu génn ca tool ya, wàcc ca mbedd ma. Élection yi ñuy nattee syndicat it ñu wax ci Sud-Est moom mooy laaj lu waral ñu bedd ci yenn ci jàngalekat. Seen ministère ci boppam nag la ñu bëgg mu indi ci ak jubbante yi, ndax jàpp nañu ni ak rëq-rëq la. Payoor yi it ne nañ nañu koy fay ca jamono yi nga xamante ni ña ngay fay yeneen fonctionnaires yi, ndax loolee ñu bëgg a doxalee du li mën a wéy. Ponk yaa nga kon mbokk yi, nis tut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, daal di wutali kon di yoon bu sell ba foofee ca Touba, ndax màggal gi moom moo ko laaj. Naka la dëkk ba di doxee jamono yi? Gan ñaña ngay yegg si ndànk-ndànk ngir fas yéene kon màggale sëñ bi nam ko santaane woon, màggale ko bés bi. Samedi ji la ñu ko jàpp, kon fan yu néew des ci. Foofee la ñuy daal di fekk ji Faty Dieng ci wàllu actualité jamono yi lu ñu mën a jàpp. Faty, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Maa ngi lay fay, Ngone Ngom, di nuyu téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias.
Naka Touba?
Waaw, Touba nag yegg dañu groupe Futurs Médias niñ ko baaxoo di def saa su ne. Ngone, délégation bu takk ñu ngi fii ci dëkku Cheikhul Khadim, fas yéene leen a dégtal lépp luy xibaar. Xibaar nag liñ ci mën a jàpp moom mooy, xam nga ni Ngone Ngom, bu ñu nee màggalu Touba, wax itam lu jëm ci ñi nga xam ne dañu ñëw di jébbal ci seeni ziar, bokk na ci way politique yi. Tey nag ñaaye woon moom mooy waa Parti démocratique sénégalais. Bi ñu yegsee, ñoom maître Madické Niang ak itam ñamu àndal, ñoom Oumar Sarr, maître Amadou Sall, ñëw nañ daal di jébbal ci seen ziar xalif général, jébbal ko itam Cheikh Bass mi porte parole bi. Wax nañu itam lu jëm gërëm nañu kii di xalif bi ak itam Ngone ni mu taxawee woon ci Karim Wade ak jafe-jafe yi mu amoon, ak itam muy jéggalu lu maître Abdoulaye Wade ñàkk a teew. Terewul itam nee ñu dina mel ni teew, ndax lépp lu mu leen sant ci ab liggéey dinañ ko def. Waaye itam Ngone Ngom, bu ñu nee màggal mi ay fan yu néew moo ci des, xam ne dëkk bi fi mu ne nii mbooloo mi ñi ngi ñëw, askanu Touba itam ñu ngi toog di teeru gan ñi. Mu mel ne itam Télévision Futurs Médias mi ngi doxoon ci dëkk bi, ñu ngi xool askan wi ak naka lañ koy waajalee. Mu mel ni daal Ngone, fii moom liñ ci mën a jàpp ci actualité moom bari na torop torop torop.
Fati, ci wàllu actualité fan yi doon nañu wax wàllu diggante kon ceeb beeg suukar si, xam naa ñàkkul dugg nga ci marché bi foofee, ndax lépp nga fa?
Dugg nañ ci marché bi Ngoone, gis nañ itam ne waa direction commerce intérieur indi nañu lii di ceeb parfumé. Ceeb parfumé bi mun nañ wax ne sans risque de nous tromper tuuru na bu baax a baax, ñoo ko gis ak suñuy gët. Waaye itam Ngoone, leneen lu ñu nemmeeku moom mooy fii ci Touba am na askan woo xam ne dañuy gis parfumé bi waaye duñu ko jënd, ndax ceeb bu bay mi la ñu bëgg. Bi ñu demee laaj nañ commerçant yi, ñii nee nañ ceeb bi wàcc na, ña ngay jaay. Gis nañ koo xamante ni itam dafay importer ceeb, nee na rien que journée tey bi jaay na lu toll ci 2 tonnes. Kon mu mel ne ceeb parfumé bi tuur na ci marché bi, waaye bu mu tuuroo commerçant yi dañ koo gaaw jëndaat ndax askan wi dañ koo bëgg. Waaye itam am na ñoo xam ne ci askan bi Touba la ñu bokk, li nga xam ne moom mooy ceebu mbay bi moom la ñu taamu. Ku nekk itam xam na ne dem beeg dikk bi fi mu ne nii mu ngi commencé di xaw a tàggatee ba ci yenn gox yi, maanaam dëkk bi mu ngi tàmbalee di xat Ngoone. Gis nañ itam ne am na ñoo xamante ne ci daal ñuy liggéey lu am solo ci wàllum commerce, ci wàllum dem beeg dikk bi jamono ji daal Ngoone, dëkk bi di dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Lépp lu jëm ci wàllum actualité politique, Télévision Futurs Médias dina leen ko jébbal.
Ñu lay gërëm bu baax, Faty Dieng. Dinañu ci dikk nag si suñu yeneen édition ak kon image ñu jàkkaarloo kon ak suñu ndaw ya foofee kon ca dëkk bu sell ba na mu ko waxee ko Futurs Médias ña nga fa. Kon du ñàkk ñu dikkaat ci 20h ak ay image ni mu ko waxee. Waaye politique yi ña nga wutali ñoom it Touba ngir ziyaara. Wax nañ fa nag ci lu jëm ci dellu si maître Abdoulaye Wade ak Karim Wade. Ñenn ñi naan yàggatul yooyu xibaar nag maître Madické Niang moom la mu ca wax ca wisitu délégation Parti démocratique sénégalais moo di jamono ji nekkut loo xamante ni ñoom ca biir parti bi jàpp nañu ko googee ñibbisi. Mu daal di yéemu ci mbiram moom mi waral màggal gi ba waral mu jagleel ko ak taalif muy wuyoo nag ci turu Assane Niang, ab layen la, waaye am na loo xamante ni bind na ko ci sëñ bi ak nañu ko ak lu waral doxalinam wi. Fatou Kiné Dem moo gisee ak moom.
Ab xalima laayeen buy delloo njukkal Cheikhul Khadima. Taalif bi nag mi ngi tënku ci 18 ci weeru safar, di bis bi nga xamante ni ci la Cheikhul Khadima demoon liggéeyal boroomam.
Date clé bu mouridisme, date clé bi nga xam ne ni moom mooy bindu, mooy dundu Sëñ Tuubaa, mooy 18 ci weeru safar. Bu doon da ngay rendre hommage lu wàll si wàllu tubaab, ma jël lu mel ni acrostiche, maanaam benn baat boo xam ne da nga koy taxawal, araf bu nekk nga rendre ci hommage sëñ bi. Moo tax ma jël 18 safar, jël ko def ko base du départ pour rendre hommage ki nga xam ne ni moom mooy borom bis bi, incha Allah.
Moom mi nag bokk ci tarixa laayeen, li mu gën a sopp tey ji bokk na ci woyof gi nga xamante ni doomi Momar Anta Saly woyofoon na ko lool.
Ki nga xam ne Sëñ Tuubaa dëddu na àddina, dëddu goo xamee ni ginnaaw bi bàyyam génne àddina, ñu koy xelal naka demal si buur nga xelal ko comme naka sa baay daan defee. Daf ni xolug buur taxu maa jóg, xolug Rasulaay moom a tax a jóg. Jël salallaahu alayhi wa sallam def ko dundam, lépp luy cofeel, luy mbëggee, lu mu war a yëg ci àddina, jël na ko def ko ci xayru xalqulaahi. Ba tax na loolu tamit jël naa ko muy dëddu googu, jël boppam léppam jox ko salallaahu alayhi wa sallam, tuddee boppam xadimu rasul. Loolu def naa ko ci biir poème bi.
Taalif bi di wax itam tolluwaayu Cheikhul Khadima.
Dama wane dimension sëñ bi ci wàllu xam-xam, ci wàllu ubbee, waaye ci wàllu xam yàlla. Nga xamee ni fësal na ko ci ay mbindam, fësal na ko ci ak doxinam, fësal na ko ci ak dundam. Ba tey boo xoolee njabootam, loolu day doon màndarga ci ñoom.
Ci mbébétam amal ay recueil de poèmes, di taalif yoo xamante ne nii da ci delloo njukkal ñi newoon fii ci Sénégal, ay nit ñu mag di ay kilifa, daan julli ci ngën gi mbindéef, daan doxalit l'islam bu baax a baax.
Ñu dem ba ca bori vallée ba ak jafe-jafe yoo xamante ni askan wa nekkee diggante Njaay Ngomeen ak ci leen moom la ñuy dund. Seen tool yi ceeb waxtu wi jàpp nañu ni mënuñu ko jariñoo ci lu toll ci 240 kon ci hectare, bu dul picc yu ko song, jinax yu ko song la wala ndox ma nangu ko. Ñu bëgg nag nguur gi gestu leen, lu ko mooy danañ wàcc ci mbedd mi fesal seen naqar. Ousseynou Diop moo gisee ak ñoom.
Jaay ci leen baykat yi ay jafe-jafe la ñuy dund jamono jile. Seeni tool yi lu toll ci 14 ci ay hectares, ndox ma moo fa egg yàq lu bare.
Bu ñu xoolee daal 85, 95, parce que ñun defoon nañu 185 hectares. Actuellement nii am nañu 14 hectares yoo xamante ni bii dafa inondé pour côté drainage. Waxuñu amuñu pompe, mais pompe bi fonctionnement bi baaxul, te kooku sayit gis na ko.
Ci seeni jafe-jafe yooyee rax ci wàllu ginax yi file 150 ci ay hectares waa Ngomeen ñàkk nañ ko, Njaay 90 ci ay hectares, lim bi toll ci 240 ci ay hectares yoo xamante ni naax saay na. Lile ñoom baykat yi balaa lañ ko mën a tuddee.
Nun li nu fi indi tey mooy dégâts bi fi janax yi def te mënuñu ci dara, ndax dañu fab alali jaambur def ci. Picc yi ñu ngi ci ñooy gis nga ñii fi nekk ñëpp, ñi ci ëpp ci tool yi la ñoo yendu. Bu subaa teel ñu ñëw ci tool yi ba timis. Ma ne la 85%, 85% yàqule nañu ko fii tey ci kawet ji. Bu dee sunu kawet bii tey, xam naa lu néew néew yàqule nañu 150 hectares.
Ñoom DPV bu fekkente ni bii mënuñu ñu traiter picc, mënuñu ñu reyal janax, kon DPV kay xanaa dafa war xaw a mel na train saxaar bu njëkk ba rek, war nañ ko mën a rey.
Malgré que waxuma la ñàkk ñëw bi, mais produit bi ñuy indi, produit bi baaxul. Dañuy traité, nga jàkkaarloog picc mu daanu di lappalappi ba yàgg rek mu jóg dem.
Seeni jafe-jafe yi ñuy dund bokk ci tam wàllu picc yi nga xamante ni jamono jile sonal na leen. Baykat yi nekk ci vallée bu fleuve Sénégal nag nee nañu jox nañ nguur gi 4 ci ay fan yoo xamante ni war nañu yiy yàbbi ci seeni mbir ngir seeni jafe-jafe bi mën a saafara. Ñu ni budul loolu daañu wàcce ci ay dëkk yu bare def fa ay ñaxtu ngir wane ni nguur gi jàppalewu leen.
Leeral yu tukkee ci ministère bi ñu dénk wàllu bitim réew, lu ñu wax daal ci ay information yu jëm ci ay sénégalais yu nekkee fële ci Allemagne, ñu ni dañu leen a convoqué ci police bu Allemagne, amuñu ay këyit, war leen a expulsé jëm fii ci Sénégal. Ministère bi nee na xibaar bu ni mel amul, gouvernement bi mi ngi taxaw ci lu leen aar ñoom doomi réew yoo moomee nekkee kon fële ca Allemagne, waaye it seen yàq ak yelleef du kenn du ko salfaañe. Kon dàq nañu xibaar boobee ñuy jibal boobaak léegi. Élection yi ñu war a natee syndicat yi, SUDES moo ca wax, nee na yenn ci jàngalekat yi dañu leen caa beddi, mu jàpp ni jaarul yoon, bëgg nag ministère bi leen ŋànk daal di cay indi ak jubbanti. Àdduna ñu it ci seen mbiri payoor, yenn ci jàngalekat yi ñuy yéex a fay bëgg nañu mu dakk. Mamadou Fall.
SUDES ñaawlu doxalinu ministre bi ñu dénk wàllu éducation ci élection yu représentativité syndicale foofe ci éducation. Secrétaire général bu syndicat unitaire bu démocratique yu jàngalekat yi jàpp ni gis-gisu ministère bi dafa wàññi dooley jàngalekat yi ba pare boddi leen, doonul itam lu ànd ak démocratie.
Comme ne dañuy natt syndicat yi nga xam ne ñoo ëpp ñi doole ci milieu syndical bi, jàngalekat bu nekk dafa am droit joxe xalaatam ne syndicat bii man laa jox sama kàddu. Buñ ci xàjjee ay xeetu jàngalekat, loolu moo tax ñu ne lii dafa am xàjj ak seen, te ministère rôle am du xàjj ak seen, dafa war a tëddee njaaxaanaay. Loolu moo waral ñu ne arrêté ministre bi ñun ànduñ ci ak moom.
Yeneen i ñaxtu yu waa SUDES yëkkati moo di dellu si tardé payoor yu ñu nemmeeku ci wàllu njàngale bi jamono ji nga xamante ni état bi mu ngay dépensé te nu mu ko neexee.
Yemuñ ci naxarlu rek, dañ koy ŋàññ, mooy li nga xam ne dañoo dellu ginnaaw, ndax demoon nañ ba problème mu tardement wu salaire nekkoon ci suñu ginnaaw, ñu fàtte ko, mais dafa ñëwaat. Jamono yii may wax ak yow nii, am na ay liggéeykat jàngalekat yi ñuy wax MC wala PC yi nga xam ne jotaguñu seen salaire. Loolu si def mënu koo rafetlu, daf koy ŋàññi, mais di artu gouvernement bi mu jubbanti loolu.
SUDES di sàkku ci état bi muy indi ay coppite ak i correction ci nu mu gën a gaawee ci loole ñu nemmeeku mu di ay manquement lu ci mel ni ñàkkum table banc ak jàngalekat yu doy, waaye itam yenn jafe-jafe yu programme amélioration bi ci wàllu renouveau bi du curricula am itam ak moo di indemnité yu ñu war a fay ci wàllu baccalauréat.
Waxate ci wàllug niveau jàngalekat yi, ab rapport boo xamante ni génne nañ ko, la muy wone daal moo di xëy na ci élémentaire bi boo jëlee 100 jàngalekat, 70 yi jot nañu am formation, waaye manki manki moom ci préscolaire bi nimiku nañu ci lu bari. Lili ay lu bokk ci bureau régional bu UNESCO bu Ndakaaru indi na ci ay leeral ba tey si micro suñu reporter.
Le rapport essentiellement montre le rôle important et central de l'éducation pour l'achèvement de tous les objectifs de
Rapport bi dafa bëgg a wone naka la njàng mekk njàngale mi mën a jàppale ngir ñu atteindre li ñuy woowee objectif de développement durable. Ci noonu ñu ngi sukkandiku ci ay poñ yu bëri, li ci mel ni njàngale mekk njàngale mi naka la mën a suqalee environnement bi, naka la mën a tamit suqalee wàllu jàmm ji ñuy ut ci àddina gi, ak tamit ci wàllu sax li ñuy jëfandikoo lu mel ni ci ñam yi. Ci noonu sax xool nañu tamit yeneen question yu jëm ci wàllu jàngalekat yi, seen niveau fi mu toll. Li ñu jàpp ne bu ñu jëlee exemple fii ci Sénégal, jàpp nañ ñi nga xam ni ñoo jàngale ci école primaire yi, 70%, 17 yoo jël, jàpp nañ ne formé nañ leen, tàggat nañ leen ba ñu mën a yore ay classe primaire. Jafe-jafe yi nag mu ngi gën a féete ci wàllu njàngaleem préscolaire, maanaam tout tànk yi. Ci noonu dañ ci taxaw ngir fànn woowee ñu mën ko atteindre ci li ñu duppee développement durable 4.
Une année obligatoire d'éducation pré-primaire qui doivent être atteintes. Donc ça, c'est un domaine qui devrait être renforcé.
Aminata Marie Sow di kon ki tataan ay ki tekki yooyee kaddu ñi moom seen xam-xam kenn laam-laameetu ko. Ñu daal di toll kon ci 34 sénégalais yoo xamante ni jàll nañu ci kon concours agrégation boobu. 40 la ñu woon, ba tax na ministère bi nga xamante ni moom moo yor njàngale mu kawe mi rafetlu ko boobee pourcentage. 100 yoo jël 84 kon daal di nañuy jàll. Mu gis ni ñoom professeur yooyee war nañu gën a taxaw ci wàllug communication, gën a wax ak askan wi ba santé publique bi jëm kanam. Ñu féete nag ca la ca ëpp ca wàllug médecine, paj mi, vétérinaire, waaye it lu jëm ci mbiri faj ba ñàkk santé animale. Ñu teewlu ko moom Mary Teuw Niane, kàddu yi nga xamante ni indi na ko ci micro Cheikh Tidiane Dione.
CAMES jox na raaya yu mag ñi nga xam ne ay jàngalekat lañu te ñu bugg a nekk ay sëriñ ci mbiru njàngale. Ci loolu nag ndam bu mag la ci Sénégal, parce que 40 ñoom ñoo bëggoon am raaye boobu, 34 am nañu ko. Ci loolu nag ma leen di ñaax ndax xam ngeen ni wax ak nit ñi, gën leen yee dafa am solo trop. Te loolu jumtuwaay la yoo xam ni ministère de la Santé et de l'action sociale jëfandikoo na ko, te yooyu jumtuwaay wane nañu tamit seen mëneel, ndax su fekkee ni tey Yàlla def na ni lu mel na sida taxu ko law ni mu la ci Sénégal ni mu lawee ci yenn réew yi, dañu fexe jëfandikoo nit ñi nga xam ni ci biir Sénégal ni ñuy jëflante suñu biir. Am na loo xam ne man médecin bi, benn professeur bu mag wax na ma, nee na ma daal feebar yu bare Sénégal mun nañu ko moytu suñuy moytu li ñuy wax taalaale.
Ñu leen di sargal kon, di leen jaajëfal ñoom 34 yooyee kon am googe raaya jàll kon ca kon la leen CAMES doon nattee ñuy liggéey professeur yu mat sëkk wàllu ko suuf ak gis-gis boo xamante ni am na ko ci mu di Conseil économique, social et environnemental aw kayit wu mu sëgg ngir ñu indi ay yeesal ci wàllu suuf ci ñi nga xamante ni nag jàpp na ni ñoom baykat yooyee seen loxo kon jotul seen ginnaaw, ba tax na war na leen jàppee sax personne vulnérable, di leen gestu nag ci yenn mbir yi. Loolee la ñu xamle ca ndaje ma. Moom moo nekkoon rapporteuse bi Maymouna Isabelle Dieng am kon leeral yoo xamante ni na ko ci micro Aïssatou Paye Léa Ñafuna féete ci caméra bi.
Mooy vraiment amuñu vraiment lu ñu mën a wax ci document bi lu dul pour avenir bi nañ continuer, puisque document bi mooy document politique foncière. Donc li ñu bëggoon mooy pour ñu gën koo approprier, mu dem ba Assemblée nationale ñu adopté ko en tant que loi d'orientation pour mun a dem après en kii nu mu tuddati pour élaborer léegi législation foncière, réforme bi ci boppam. Donc pour loolu tamit li ñu laaj mooy vraiment na CNRF jël benn agenda chronogramme vraiment bu ñu mën a xam, même bu fekkente ne war nañ waruñu yàkkamti, mais quand même war nañu voilà war nañu xam vraiment am ay délai pour xam kañ nañu mën a am législation foncière et lan mooy seen emploi du temps, seen agenda pour def liggéey bi. Loolu lañ lay laaj vraiment. Diagnostic bi, problème mu femmes yi soxale nañ ko ak femmes yi ak jeunes yi ak yeneen encore ak groupe vulnérable. Li ñu peut-être bugg a yokk mooy que vraiment à l'avenir ñu bañ leen fàtte si législation future. Mais déjà loi bi, constitution yëpp en tout cas accordé na ay droits si accès à la terre aux femmes.
Lu jëm ci parc industriel bu Diamniadio, ñoom ñooñee kon di yëngu ci wàllu entreprise ak lu ni mel dinañu ko mën a jëfandikoo ci lu yàggul, ndax hangar ba léegi kon ñu daal di war a fa mën a tàmbali nag amal seen liggéey. Ñu jàppit ni bu sottee xëy yu bari dana ca juddoo. Ki ñu xamal lu ni mel, directeur général Agence d'aménagement et de promotion des sites industriels, mu di kon après mu àndoon ak yenn ci partenaire doxantu ca boobee site xool fan la mbir yi toll. Seenu càmm bokkoon na ca ña leen doon gunge.
Ci tukkib nemmeeku bu mu amal ci parc industriel, ànd ci ak ay investisseurs ak ay partenaires, responsable yi ñu dénk lii di Agence d'aménagement et de promotion des sites industriels di rafetlu nag ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllu industrie bëgg a ñëw nag door seen liggéey ci parc industriel boobu nga xam ne nii lenn ca hangar ya daanaka noppi na.
Gis nañ fi ne parc bi mën na démarrer, mën nañ ko exploiter, mais fekk nañ fi ay entreprise yoo xam ne ñii entreprise sénégalaise lañ, ñii ay entreprise yoo xam ne duñ sénégalaise, ay entreprise européenne lañ, ñii chinoise lañ, am na yeneen entreprise yoo xam ne algérienne la ak yeneen ñoo xam ne dañ ñëw fii pour def fii seen entreprise. Donc ñu ngi fi taxaw, exposé nañ, gis ngeen leen, dañuy xaar rek loi bi nga xam ne dañ ko war a wote pour nan la ñuy doxalee parc bi.
Ñu voté ko comme ça ñooñu ñëw mën a installé wu, mën a commencé liggéey.
Ci wàllu lii di création d'emploi lañ ca mébét nag am na solo lool.
Liggéey ndaw yi, hangar bi wax naa leen ne bu ci ne mën na jël près de 5000 nit mu liggéey ci benn quart, moom mooy 8 heures de temps. Suñu wàccee yeneen 5000 ñëw, suñu wàccee yeneen 5000 ñëw, kooku doon na lu bëri loo xam ne usines yi nga xam ne ñooy utiliser nit ñu bëri suñ fi toogee dinañ am kii yu bëri. Mais daal li nga xam ne moom la ñu sas mooy que ñu def fi 20 000 emplois, mooy 20,000 emploi yoo xam ne dafa direct, mais aussi ñu am 8000 emploi yoo xam ne indirect day nekk ci autour du parc.
Ci kàddu kii di directeur général bu APROSI, projet parc industriel boobu nga xam ne nii nag dañ ko dugal ci lii di plan Sénégal émergent mi ngi ci pàccam bu njëkk. Beneen pàcc bi nag war nañ koo dool ci atum 2017, te seen mébét nag ci njeexeetal ga mooy rek def parc boobu ab hub industriel ci Afrique soowu jant.
Ñuy bëgg a sonn nag ñoom ci biir situation mouvement nawetaan ak ay dégâts kon ca Sicap Liberté 4, ay xeer yoo xamante ni dañ leen koy sànni toj seeni woto. Yooyee jafe-jafe kon ñoom askan wa dëkkee ca bor yooyee nee nañu sonn nañu ci saa su match amee nag dañuy faral di dund lu ni mel, ba tax na nag bëgg nañu ñu indi ci ay saafara. Kay wax seen turo Seynabou Thiam lay wuyoo, ñu teewlu leeral yi mu ci indi ci jafe-jafe ñuy dund ak match ca boobe stade.
Toog suñu kër di tëdd, sama waa kër tëdd, ñu tëdd ba mu jàgg dégg ay yuuxu, ay bruit de moto yu sifflet, ay jet de pierre, xamuñu nu mu demee. Donc comme sama waa kër yi dañoo voyagé woon ñëw, j'ai réveillé ma fille, ma ne ko: "Ah, woowal sa jëkkër nga ne ko mu jóg, parce que je crois que ni am na lu xew ci koñ bi." Bi ñu jógee sëpp ci balcon bi, ñu gis ne ñu ngi sànni ay xeer, ñu ngi saagante ay ndey, ñu ngi defante lépp loo xam ne yaakaar na ni lu ñaaw la ci mbedd mi. Bi ñu sëppoo, gis nañ ni ñu ngi saccagé suñu ay oto, toj lépp, saaga lépp. Sama doom bi nga xam ne tëddoon na ba pare, ci biir néegam lañ ko fekk, sànni ko xeer boo xam ni tey Yàlla rek moo def sutura, ndax bu agsi woon ci kawam dina metti torop ci moom, bu deewul sax nañ ko, mais Yàlla moo ci def sutura. L'autre a été traumatisé, mooy ki nga xam ne moom xamul ay histoire, xamul dara bi yëf yi amee, traumatisé, xamul nu muy def. Ñun ci suñu bopp daal yaakaar nañ ni match nawetaan yi vraiment sonal nañu. Appel bi ñu mën a def suñu maire yi mooy ñun ay citoyen lan dëkk fii ci biir kër gi. Ñoom waroon nañoo xam ne lii bi mu amee ñu wax ko ci média yi, wax ko ci rajo yi, télévision yi, wax ko ñëpp wax ko. Waroon nañu mun def sax un petit déplacement pour mun a ñëw xam ñun lan lañu nekkee ak li ñu dal lan la. Mais on a vu personne, kenn ñëw fi.
Mu doon indi kon ay leeral ci jafe-jafe yooyu ñuy dund ak match yi ñuy amal ca boor yooyee. Mu wax moom ci match bi weesu Afrique du Sud digganteem ak Sénégal, jàpp ni jàngat la ñu ca wala war a jëlee. Moussa Ndiaye, ancien international de football, la wax ni dem sax ñàkk nañu ko, war naa tax nag li nekk suñu kanam ñu xam fan la ñu cay tekk suñu tànk. Ci kaw Aliou Cissé daal di am njàngat la ca war, ñu daal di koy daal di ci ànd ak moom ci gis-gis wa mu ca am, moom mi nga xamante ni moo di Moussa Ndiaye, ci micro Cheikh Sadibou Diarra la waxee.
Fii baax na fi ñu ko jëlee. Dañu doon bañ a dem ba Coupe d'Afrique muy amee ko foofu, foofu lay gën a méttee. Te fii boo jëlaatee di nga mën a liggéeyaat pour defar. Te lii dafa baax si équipe daal, day tax équipe bi ñu xam seen valeur, xam fu ñu toll, xam lan la ñu war a capable pour def ko. Te lii may wax si équipe, damay wax ne chaque jour il faut que am ñu malin, il faut que am ñu muus. Am yenn yoo xam ne bu amee day dem ba am feneen. Am yenn arbitre yoo xam ne c'est noonu la, football moo demee noonu, arbitre da ciy bokk. Bu arbitre bi bokkul woon rek football du am. Moo ñuy atte, moo ñuy wax. Wante lu si des rek nañuy concentré si yenn yi, si yenn façon yi, si yenn jeux yi. Il faut que ñëpp dafa metti, defar équipe dafa metti. Te yaakaar naa ne mu ngi si voie boo xam ne mu ngi liggéey. Te luy liggéey mooy njëriñ bi, mooy chaque match day gis dara, chaque match mu gën a yokkaat leneen. Li ñu doon wax bu njëkk ba léegi muy changé, ñu ngi indi football, ñu ngi indi rigueur, ñu ngi indi leneen loo xam ne ñu ne équipe bi ngi commencé ñëw. Te yaakaar naa ne foofu muy liggéey noonu foofu la.
Te li muy def da si gën a na si gën a liggéeyaat, na si gën a xoolaat, te defe lii mu am nii day tax mu gën a avancer.
Ci wàllu football boobee, fédération espagnole bu football am na don bu mu jox kon Del Bosque fii ci Parcelles Assainies. Xayma nañ ko mu toll nag ci 20 millions. Ñu gis ni njariñ lay doon ca boobee centre. Cérémonie réception don bi ñu amale ko kon ca terrain unité 10 bu Parcelles Assainies. Nettali Cheikh Sadibou Diarra, kaddu yu Adiatala.
Xale yi di tàggatu ci wàllu football nekk centre Del Bosque ci Parcelles Assainies, mbégte la ñu àndal ndax jumtukaay yi ñu leen jox mu bàyyee ko ci fédération espagnole football, ki leen ko jébbal muy l'armée royaume bi.
C'est qu'ils sont, je crois que sont 12 boîtes de matériel sportif.
Lu toll ci 12 boyit lañu indi fii, ñu def ay ballon, ay maillot ak i survêtement. Centre bi xalaat bu rafet la. Football bi, xale yi mën nañ cee jaar tekki, amal njëriñ seen gox.
Je crois que le football peut être une façon d'avoir les enfants.
Mu nekk ndimbal bu am solo ci ñoom, mu nar a tax rek ñu gën a farlu ci liggéey bi, rawatina ñi jiite centre bi, ñu fas yéene suqali seeni gox ci fànn yépp.
Indi wuñ lépp, mais c'est une valeur de 20 et quelques millions. Éducation bi tamit c'est très important parce que y a des joueurs yoo xam ne ñëwee centre bi ay moyenne 7 la ñu doon am, moyenne 6. Je peux prendre comme témoin toute la population des Parcelles Assainies. Léegi ñoom ay moyenne 13, moyenne 14. Am ñoo xam ne dañ leen jël recruter leen ci mbedd mi, nekkoon ay ndongo daara, ñu jël leen dugal leen, léegi 4 ans ñu leen fayal, am nañ ay entrée en sixième. Donc je crois que loolu mooy liggéey. Liggéey du da nga yóbbu booy jaay booy, mais éducation c'est très important ci xale. Donc foofu laay gën a commencer di gën a liggéey foofu. Am nañ ay partenaires yu taxaw pour financer suñu projet bu ñu état Sénégal jàppale, faciliter ñu espace.
Ci atum 2011 la ñu samp centre football Del Bosque, wante ba léegi jotuñu seeni récépissé fédéral. Ëtt fu ñu tabax tamit centre bi nekk na lu leen të, ñu ciy yaakaar rekk jàppale nguur gi.
Gërëm ko bu baax Adiatala Cheikh Sadibou Diarra. Moom it ñu jaajëfal leen nag yéen ñi àndoon ak ñun 19h30 ba léegi 20h incha Allah rédaction bi dana dellu si. Cheikh Tidiane Diaw ngeen di àndal kon ci yaatalu xibaar yi ci kàllaama nasaraan. Jaajëfal leen ci ànd bi ba ci kanam tuuti.